Waaw, yooyu moom, yooyu ñett bëgg naa ko.
Mais kiiwu Viviane bi, loo ci wax?
Kan?
Viviane. Ki clipam bu mu génn maandu jamono yi mi ngi toj réew.
Clip bi.
Waaw.
Non, xam nga Viviane. Wax naa la ne bi muy ñëw fi musique toll bi ko Viviane di def, ñëpp dañ ñoo jàppoon ne naan daawaane.
Waaw.
Musique bi, ci musique bi fi mu wàcc nii, ba fa Viviane nekkee booba kenn newu fa di. Parce que moom gis na musique bi bu yàgg balaa musique bi di agsi fii. Est-ce que xam nga yeneen musiciens yi mën nañ way torop, mais xam nga lu tax seen way kenn gisatu leen, lu tax ñu xew wi?
Lan moo tax?
Parce que contexte musique bi fi muy demee mënuñu cee way.
D'accord.
Musique bee jóge ci ñaala jay naa ko quoi. Comprends nga li mu la wax? Gisoo Viviane léegi, gisoo mi son boo teg, son américain yi yeeg son yëpp boo teg mu way ci mu dem, parce que da cee yàgg. Parce que tey booy seet rap tey li leen jógoon nañ bi leen Baaba Maal yóbbee wembale, mais beneen doole bi ñu amaat mooy bi Viviane àndee rappeur yëpp, dafa mayoon rap doole. Ci la ànd, ci lañ gisoon ñoom Fou Malade yi, gis ñoom Pakot yi, gis ñoom ñëpp, mooy cassette boobu mu àndeek ñoom.
Waaw.
Viviane kay wax dëgg Yàlla génne na cassette, cassette ba neex na. Loolu mi ngi mel ne nga naan Sëñ Tuubaa murit la di.
D'accord.
Wax dëgg Yàlla mënul way lu naqari, parce que Viviane aussi dafa am sens ba pare, dafa am sens Youssou Ndour di wër àdduna bi, Viviane ànd ak moom ba pare. Viviane, est-ce que xam nga bu génnee extérieur, producteurs yi gën a mag ñooy toog? Xam nga loolu est-ce que?
Dama koy dégg, waaw.
Am na woykat yu bëri yu nekk fii, bu ñu génnee Europe jaaykatu billet lañ leen di teg de. Dañ leen di laaj sax naan kan mooy way fii, mu naan mana.
D'accord.
Ndax waye di.
D'accord Djibory. Lu ñu amoon ci ay minutes jeex na. Lan ngay tàggatoo ak mbokk internet Feeling Dakar?
Non, maa ngi lay gërëm bu baax. Di nuyu sama xarit Fallou Seck Torino. Moom moo jóge Italie ñëw.
Kos bu rafet.
Te bu jógee Italie ñëw chaque jour nii laay mel de. Xoola bii lancement la nii de.
Kos bu rafet la la ñaaw la.
Est-ce que xam nga lii la? Non, yow sax fekkee nga loolu, saa bu jógee Torino ñëw, da ngay xam ni Fallou Seck jóge na Torino. Fu ngay xam ne ni Fallou Seck jóge na Torino, Jimbori ngay xool rek.
Xam ne ñëw
ni Fallou Seck ñëw na. Gis nga man ni ma mel nii. Te bii lancement la de. Bu may ñëwaat fii Non, bu may ñëwaat fii, damay waxaat xaat.
bés bu am classe la la jox.
Fu doon ni kay fekk Fallou ngi fi damay wax xaat.
D'accord.
Wax dëgg Yàlla, waaw.
Jërëjëf.
Wax xaat.
Jërëjëf.
Di nuyu bu baax ambassadeur sama boy boobu nga xam ni boobu ba léegi mi ngi ci xeexu Aziz Dabala bi nekk ci. Xoola kii Abdou Khoudia. Est-ce que xam nga sénégalais damay ñaan ñu dem gëstu ji kon kan mooy ambassadeur. Waaw.
Ndax?
Xam nga am na ñoo xam ne dañuy def ay ndimbal, ay ndimbal pour wut si vie ñoom. Li ñuy dimbalee nit ki dañ ciy am vie yoo xam ne bu weer bi dee ñu fayee ko.
Waaw.
Xoola ambassadeur mooy ki doon ketal Maam Waalo.
Mais Maam Waalo tamit dama ko fàtte woon.
Waaw. Léegi mooy doon ketal Maam Waalo, du noonu?
Ok, waaw.
Ambassadeur. Ba pare ba Aziz Dabala dëddoo dunya ba léegi mi ngi ci di live, di dajale ay xaalis, di fexe pour mu leer, di ci jàpp. Kon nit bu melee noonu te nekk ci Europe, te mënoon a res ay affaire am. Wax dëgg Yàlla nañ ko ñaanal, parce que ambassadeur mënoon naa def ni ñoom aadama di ñu saaga ay ndey.
D'accord.
Wax dëgg Yàlla.
Ok.
Maa ngi koy gërëm daal waa groupe ba, ñoom Lisa ñaa ma fa nekk. Ci groupe bi ñoom Aïda Ba. Waaw, rakk Aziz Dabala, di ñaanal groupe ba yëpp.
Ok.
Samba Nger, ñoom ñëpp. Bàyyiwuma kenn, maa ngi nuyu ñëpp. Ñoom Fatou Ba, ñi nga xam ne dañoo jàpp ci affaire Aziz Dabala bi yëpp. Li ngeen namm ci Aziz Dabala ak Waly Gano, Yàlla na leen ko Yàlla nammale, mooy ñu xëy ni tiit ki ko rey.
D'accord.
Waaw.
Ci kaw Maam Waalo, da nga fekk keroog biir këram.
Waaw.
Ñaari xale yu góor la wax.
Waaw.
Ñu agressé ko, jam ko ci loxo.
Waaw.
Donc ban jàngat nga am ci répétition bu amaat ci Aziz Dabala ak Waly, fekk nit biir këram jam ko?
Waaw. Mais xam nga.
Tuuti rek après ñu tëj émission.
Waaw, xam nga Maam Waalo, bu fekkee dafa nekk këram, ñaari xale yu góor fekk ko fa. Ñaari xale yu góor yooyu xam na leen wala xamu leen?
Nee na xamu leen.
Léegi ana waa kër gi?
Ña ngi fa.
Non, xanaa jubóowul ak waa kër gi.
Bien sûr, nee na am na ñu ko jàpp sax, buñ ko jàppee après ñoom ci lañ leen bàyyi.
Non, dégguloo ma, xam nga tey.
Waaw.
Waa kër gi bi ñu duggee di jam Maam Waalo, yabuñu Maam Waalo, waa kër gi lañ yab. Oui. Xool bi ñu xool kër gi ba yab ko, yaa ngi dégg, ba mën faa dugg di duma nit. Te damaa defe ni nit boo nekkee ci kër, ci koñ, ñu attaqué sa moroom ci biir kër gi, est-ce que duñ fa ñëwaat attaqué la?
Ba jam ko ci loxo.
Déggloo ma. Tey waa kër gi bu ñu amoon ful la, ñooñu néew la ñuy doon bu ñuy génn. Man de bu ma fa yeewoo woon man, bala ngaa génn ma dóor la balu fetal man. Maa Waalo du la def dara de. Bu ma déggee ngay coow ak moom rek, dugg naa génne fetal dóor la ko. Pour beneen yoon, pour keneen bañ a ñeme kër gi.
Moom yàgg na toog di alerte naan dañ may menacé.
Non, xam nga yàgg na toog di wax ni dañ may menacé.
Dañ may menacé.
Waa déglu ma wax la, mais dafa war a fexe ni ñii ñoo may menacé.
Xamu leen nee na.
Non, déedéet.
Moom fu mu ko teg, fu mu ko teg mooy jamono ji mu daan wax ci Dabala ak yooyu Ak ci Nabou Leye.
Abdou, ma wax la benn affaire. Man mii, bu ma nit menacé, xam naa ki may menacé. Du dëgg. Du dëgg. Mais ku ki lay menacé day taxaw sa kanam menacé la, wala mu woo la téléphone menacé la.
Ok.
Bu la menacé, tur numéro bi day ñëw di. Du dëgg. Mais ay nit dugg jàmm la ba pare dem ñibbi ci jàmm te police jàppu leen. Waa koñ ba dumawuñ leen.
Doy na waar.
Kooku tamit day xaw a lëndam sama xel. Parce que xëy ñu xëy rek ñëw commencé laa menacé.
Ok.
Man am na nit saa bu jógee di dem def. Am na lu tax muy def. Li tax ñu koy def. Bu fekkante ne ñoom daf leen a bëgg a nëbbal seen tur. Bu mu nëbb seen tur.
Waaw.
Na ñëw ni diw ak diw ñoo ma menacé.
D'accord.
Diw ak diw ñoo dugg sama kër jàmma. Sama waa kër dana lii laa joteeg ñoom, ñoo ma seetaan.
Ok.
Wala sama waa kër ay ragal lañu toog di ma seetaan. Mais man kër gi ma dëkk, ku fa dugg attaqué nit, bala ngaa génn ci kër gi. Wallaahi boo demee di nga doo fàtte kër gi yow.
D'accord.
Yow di nga mujjee jël sama photo taf ko ci buntu kër gi naan attention la gars méchant là.
D'accord Jërëjëf.
Waa yow. Muy génn petal kat soxoon nga ama lan. Wax dëgg Yàlla man du ma laaj sax loo jote ah. Kër yow tamit wax dëgg Yàlla. Ay ñun de suñu waa kër kenn daaw leen yab, boo laalee kenn ñëppay génn, ñii ay kuddu cumwaar, ñii cin lépp.
D'accord.
Mujj na xale bu ndaw sax buñ ko yónnee doo ko laal.
Andi la ngiiraay. Waaw, andi la ngiiraay.
Déet yi xoola nit bu lay xañ jàmm. Il faut nga génn xañ ko jàmm ba mu xam ne jàmm neex na. Man ma dëkk ci kër nga ñëw naan da ngay créer nit. Man yooyu amul laajte de, xoolal. Bu ma dëkkoon ci kër nii, ñu dëkk Abdou.
Waaw.
Nit ñëw di la créer. Nga defe ne dinaa génn naan ko loo jotee ak Abdou.
Xam naa loolu.
Du ma ko def de, bu ma génnee rek kuy naaw na. Amul sax wax kuur ak lépp lu ma jekku dama la koy fëgg parce que yabaate bi ñu yab ba dugg ci kër gi.
D'accord.
Loolu laa dul dékku. Dama lay yan kuur mbaa birig. Nga am lan mu yéen.
D'accord.
May
Jërë ngeen jëf suñu mbokk internet Feeling Dakar TV, comme ni ñu koy defee mercredi bu jot rek ci heure bi 17h rek dañuy démarrer li nga xamante ni moom mooy émission Na Leer bi. Dominique mi ngi noonu, moom ci équipe bi la bokk, ñu ngi lay ziar bu baax a baax.
non, nekkul Dominique bële de, Dominique nit.
Dominique boobu taal Dominique, d'accord. Di jaajëfal ki nga xamante ne nii moom mooy Fallou Dione, tey moo ma ñawal li nga xamante ni moom laa sol vraiment. Képp ko soxla rek boo waa Fallou moo la jox, mi ngi noonu.
Fallou moo ma jox, Fallou moo la jox. Kon sëñ Fallou nag.
Ok, mi ngi noonu, di leen jox dig daje ba mercredi incha allah, jaa ngeen jëf.
Del